حمدي وشكري
لمن كل به سارا له رضا دون سوء عند زلزارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له رضا دون سوء عند زلزارا. لا ثناء ودي بلا زقد مسقاد لي من بني أيمان سارا. لله كل لدى أمان مرمد من دخلنا وفي الجم من سارا. إن الذين إلى سرسار قصدوا زيارة براخ دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قصدوا زيارة براخ دارين أو سارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له رضا دون سوء عند سنسارا. له ثنائي ودي بلا زقد مسقاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أمان مرمد من دخلنا وفي هجم من سارا. إن الذين إلى سرسار قصدوا زيارة براء دارين أو سارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له رضا دون سوء عند زلزارا. له ثنائي ودي بلا زغد مساد لي من بني أيمان أنصارا. لله كل لدى أمان مرمد من دخلنا وفي هجم من سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة براء دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة براء دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة براء دارين أو سارا.
Cheikh Sidi El Muxtaar moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moo jiite màggalu Sarsara bu murit, moo jiite màggalu Sarsara fii ci Mauritanie. Teew na ànd ak kilifa yu tedd, Serigne Mbacke Madina moom Serigne Khadim Awa Ba, Serigne Abdoul Aziz Afia, Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Cherif, Sëriñ Fallu Sey teewal fii waa kër Mor Abdou Sey Lampum Njàmbur, ànd ak Sëriñ Cheikh Fatma moom Sëriñ Cherif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak Sëriñ Ngor Dia moom Sëriñ Moussa Dia moom Sëriñ Modou Dia Njar. Kon kilifa yu tedd yooyu ñoo ànd ak sëriñ bi ci jotaay bu tedd bi. Ñu xam ne màggalu Sarsara, sëriñ bi da ko tàmbalee tuddee ñenn ci njabootu Sëriñ Touba. Xam ne bés bi Sëriñ Touba la woon, moo fi ñëwoon 1903, def fi lim fi def. Kenn ku nekk na dawal xelam ci gannaaw 123 at, barab bi nan la meloon te sëriñ bee fi nekkoon. Ñun bi ñuy ñëw, kenn ku ne da nga am loo dugg, dañoo waaj àndaale lu jëm ci biir yi, lekk ak naan lépp, dara bàyyiwuñ ko gannaaw. Sëriñ bi nag bi muy ñëw moom rek a ñëwoon, Yàlla rek la fi fekkoon. Kon kenn ku nekk war nga bàyyi xel barab bi boo fi ñëwee, xam ne ki tax ñu di fi ñëw, niñ fi ñëwee ñun wuute na ak ni mu fi nekkee woon. Kon ñu bàyyi xel loola. Sëriñ bi di ko tuddee njabootu Sëriñ Touba, tàmbale ko Sëriñ Modou Moustapha, jaar Cheikh Mamadou Lamine Bara, jaar ci Cheikh Mamadou Bachir, ba jaar agsi ci Cheikh Abdoul Ahad, ñetteelu xalifa Sëriñ Touba. Ñu xam ne kon bés bi Sëriñ Touba ko moom. Sëriñ bi, bu ma ko sañee wax ci ni mu koy tuddee njaboot Sëriñ Touba, daa xam ne bés mu ne su ko tuddee waat boromam, mooy mu ne su ko tuddee waat Sëriñ Touba, ndax moom moom bés bi. Waaye mu tuddee ko njabootam, xam ne buñ ne Cheikh Mouhamadou Moustapha, Sëriñ Touba dellu si, buñ ne Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Touba dellu si. Kon mi ngi wax ne mboolem taalibe bi ak fu ñu mën a nekk, li sëriñ bi waxoon bërki démb rek ca mise ba, Sëriñ Cheikh Fatma Fall mii teewal fi maam Cheikh Ibrahima Fall, la ma waxoon ne ni ñuy toppee Sëriñ Sidi mooy ne maam Cheikh Ibrahima Fall toppee woon Sëriñ Touba. Kon sëriñ bi mi ngi fàttali ne mooy fu mbooloo nekk, fu taalibe nekk, maanaam balaa xalaat wala balaa wax wala balaa jëf, na dellu si ci moom ba am ci kàddoom. Sëriñ bi nee na mi ngi fàttali loolu. Mooy bés bi Cheikh Abdoul Ahad lañ ko tuddee. Mooy dañuy wax ne bésub Sarsara ëpp na jëmm, ëpp na jëmm. Moo tax sëriñ bi delloo ko ci njabootam, muy waa kër Sëriñ Touba. Kon loola lañ ne woon nañ ko leeral. Mooy parrain bi Cheikh Abdoul Ahad la, noonu la tëddee. Waaye sëriñ bi daa bëggoon bu ñu tàmbalee midi 20, kenn ku nekk am 5 minute, nga xam ne 2 heures 0 minute la ñuy jeexal. Daa mel ni fi ndollo une heure moins. Kon ñi ngi sàkku ñi nga xam ne ñoo jël kaddu, lu ñu mën a gàttal, lu ñu mën a gàttal dana baax, ndax bañ waree tàmbali ziar bi fi jaar moo dagg cérémonie bi. Kon ñi ngi sàkkuwaat ñi jël kaddu, lu ñu mën a gàttal moo gën, ndax balaa waxtu wee romb, ndax moom faw wax ñu dugg ci waxtu wi, waaye nag balaa romb ñu mën a jeexal cérémonie bi. Kon kaddu yi njëkk mooy dañuy jox waa fédération bi nga xam ne moo jiite daayira murid yi nekk Mauritanie, te Sëriñ Ma Jóob Jóob nekk ca bopp ba, moom la ñuy jox kàddu mu ubbi jotaay bi. Bu noppee ñu ñëw ci délégation yi jóge Sénégal.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jaaraama sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. Ñoo ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci sang-sang yi, di sant Serigne Touba ci lim bu toll ñi koy sant ñëpp, dellu yi sant Serigne Touba ci lim bu toll ñi ko dul sant ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, moom mbooleem njaboot Serigne Touba Xaadim Rasul gépp, ba naal yi mu naal yéene cee liggéeyal lislaam bi yëpp, yéene cee liggéeyal maamam ju tedd, yal na ci jëf ba jëf ci lu kawe njortam, ànd koog taalibi Serigne Touba rek. Di ñaanal Baye Fall bu mag ba, sëñ Amdi Xadi Fall, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram.
Te yàggal ko ci kanamu taalibe yépp, moom mbooleem njabootu Maam Seera Fall Baal Muridiina gi. Noonu lañ koy ñaanalee seexi Serigne Touba yépp, yàlla na leen fi Yàlla bàyyi te sàmm leen te wéral leen. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi nuyu Serigne Sidi Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada Xaadim ibnu Xaadim Rasoul, di ñaanal Serigne Sidi, yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ay cëram, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasoul, mu jëf ci ba jëf ci lu kawe njortam, te ànd koog taalibe yi Serigne Touba yépp ak julliti Yàlla yi ci dëkk bi yépp. Mu mel ni Sarsara gi, ni ko jëwriñ ji waxee léegi rek, Sarsara Serigne Touba moo nu fi dajale. Ñu ñëw di sàkku si aw yiw, di sàkku si barke. Waaye wax na dëgg, xel yépp war nañoo dem ci barab bii. Lan moo fi indi woon Serigne Touba? Serigne Touba de, bañ ko fi indi, ña ko fi indi woon jublu woon ci lii xew nii tey. Yaakaar naa seeni mébét bu antu woon, yaakaar naa lii lépp du am. Waaye Serigne Touba, gëm gum gëm ak dëggal ak bëgg gum bëgg boromam ak jeex gum jeex ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci takk, moo ko may lii mu am tey. Ba fan ko yóbboon di ko fa jéem a mitital, tey taalibi Serigne Touba yépp di fi daje, di fi sàkku si yiw. Kon loolu war naa tax ñëpp xam ni kon Serigne Touba amul morom. Ñun ñu fiy daje nag di sàkku si yiw, comme ni ko jëwriñ ji waxee, dañoo am kilifa muy Serigne Sidi Mbacké. Moo tax lu ñuy wax dañ koy ñaanal, Yàlla na fi yàgg lool te yàgg ànd ak wér. Li ci des mooy di sant mbooleem kuréel yi nga xam ñëw nañ ci dëkk bi yépp, bàyyiwuñu kenn, góor a jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay, mi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, di ñaan yiw wi tax ngeen jóg ñëw fii Sarsara, kenn ku ci nekk Yàlla nañ ci dajeeg lu kawe sa njort ci barke Sëñ Touba, ci barke Sëñ Touba, ci barke Maam Cheikh Fall Baal Mouridina. Ñoo ngi sant ñëpp. Xam naa dañ doon ubbi kàddu yi, su ko defee jox sëñ Ibrahima mu tàmbalee ku lim kuréel yi nga xam ñoo ñëw ak daayira yi nga xam ñoo fi nekk. Waaw, ñu ngi sant mbooleem daayira yi fi teew yëpp, rawatina daayira nga xam dañoo lëkkaloo ànd ak fédération bi. Ñoo ngi leen sant ci turu jëwriñ ñi ngi ko seq yëpp. Xam naa bu demee ba ca musée ba, incha Allahu rabbi, dinañ fa lim kuréelu daayira yëpp, duñ bàyyi benn daayira.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضيلة الشيخ سيدي محمد بن الشيخ محمد المرتضى، السادة المشايخ، السادة المحبون، السادة المريدون، ضيوفنا الكرام، كل باسمه وجميل وسمه. يشرفني أن أشارككم هذا المحفل الروحي الكبير في صرصارة، إحياء لذكرى الفتح الأكبر للإمام المجدد الشيخ الخديم رحمه الله تعالى، تلك الذكرى التي تتجاوز حدود الزمن لتبقى مدرسة في التزكية ومنهجا في الإصلاح ونورا يهدي سلوك السالكين إلى معاني الصدق مع الله تعالى. أيها الحضور الكريم، إن هذا النشاط المبارك يندرج في صميم البرنامج الإصلاحي لفخامة رئيس الجمهورية السيد محمد ولد الشيخ الغزواني، الذي يولي عناية خاصة بإحياء القيم الروحية وتعزيز دور العلماء وترسيخ المرجعية الدينية الوسطية باعتبارها ركيزة أساسية في بناء المجتمع وصيانة وحدته، الشيء الذي تسهر عليه حكومة معالي الوزير الأول السيد المختار ولد انداي. وإننا في وزارة الشؤون الإسلامية والتعليم الأصلي لنثمن عاليا مثل هذه المبادرات العلمية الروحية التي تحيي سنن الذكر وتعزز روابط الأخوة وتسهم في نشر التصوف السني القائم على كتاب الله تعالى وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في صفائه ونقائه، بعيدا عن الغلو والانحراف. أيها السادة، إن صرصارة ليست مجرد مكان، بل هي مقام من مقامات العبرة يتجدد فيها معنى قول الله تعالى: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وإذا انتقلنا إلى بعد بالغ الأهمية في مثل هذه المناسبات، فإننا نقف عند ما يمكن تسميته بالدبلوماسية الدينية أو الدبلوماسية الروحية، وهي ليست مفهوما طارئا، بل ممارسة راسخة في مجتمعاتنا صنعتها طرق العلم والتصوف ورسختها قوافل العلماء والصلحاء عبر التاريخ. أيها الحضور الكريم، إن الروابط بين موريتانيا والسنغال لم تبن فقط عبر الجوار الجغرافي، بل شيدت عبر مسارات العلم والتصوف، حيث تنقل العلماء وتلاقى المريدون وتوحدت الأذواق الروحية، فكان لذلك أثر بالغ في خلق فضاء مشترك من المحبة والتفاهم. وهذه اللقاءات الروحية تسهم في تعزيز الثقة المتبادلة بين المجتمعات بعيدا عن التوترات والتجاذبات، وترسيخ صورة الإسلام المعتدل القائم على السلم والتزكية في وجه الخطابات المتطرفة، وفتح قنوات تواصل شعبية موازية تكمل الجهود الرسمية وتمنحها عمقا إنسانيا وثقافيا، وإحياء القيم المشتركة التي تشكل التعايش مثل الاحترام والتسامح والتكافل. كما أن هذه الأنشطة تنتج ما يمكن وصفه برأس مال رمزي مشترك، حيث تصبح الرموز الروحية كأعلام التصوف ومقاماتهم عناصر توحيد لا تفريق وجسور تواصل لا حواجز. ولعل من أهم ما يميز هذه الدبلوماسية أنها دبلوماسية مستدامة، لا ترتبط بظرف سياسي عابر، بل تتجدد مع كل لقاء وتتعزز مع كل مناسبة، لأنها متجذرة في الوجدان الشعبي ومؤسسة على محبة صادقة لا تعرف المصالح الضيقة. أيها الحضور الكريم، إن مسؤوليتنا اليوم لا تقتصر على حضور هذه الفعاليات فحسب، بل تتعداها إلى وعي عميق بدورها والعمل على تطويرها وتأطيرها حتى تظل رافدا من روافد التقارب وأداة من أدوات نشر السلم ومنبرا لتعزيز الأخوة بين الشعوب. وبذلك تتحول هذه المجالس من مجرد مناسبات عابرة إلى منصات حقيقية لصناعة الوئام وبناء جسور التواصل وخدمة القيم التي تجمع ولا تفرق. وفي الختام، أعلن على بركة الله تعالى افتتاح هذه النسخة من موسم صرصارة الروحي لسنة 2026، 1447 هجرية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السيد المدير الجهوي للتوجيه الإسلامي والتعليم الأصلي، ممثل الوزير السيد محمد المشري، شيخ محاضر معطى مولانا وإمام المسجد، السادة الحضور، الشيخ سيدي محمد المرتضى مباكي يرحب بكم ويشكركم على الحضور، ويتمنى لهذه الدورة أن تكون من أنجح الدورات، وذلك بحضوركم وتوجيهاتكم وتوجيهات القيادة الوطنية في هذا الاتجاه الجديد لإعطاء التصوف والانفتاح دوره في موريتانيا. فهو يرحب بكم ويتمنى لكم مقاما سعيدا هنا في هذه البقعة. هذه البقعة كما تعلمون أتاها الشيخ أحمد بامبا هنا بتهجير من الفرنسيين سنة 1903، وأقام هنا في ظروف قاسية حتى 1907، وكانت بداية فتح له بعد غيابه الغيبة البرية التي كانت إلى الجابون، لكن هذه الغيبة إلى موريتانيا كانت فيها نعم كثيرة، من أولها أنه تجلى له رسول الله صلى الله عليه وسلم هنا في هذه البقعة، وأخذ عنه الورد المأخوذ الذي هو ورد المريدية الحالية. وبذلك المناسبة نحتفل هذا اليوم ذكرى لذلك الحدث العظيم الذي هو بداية المريدية، حيث لقي الشيخ أحمد بامبا هنا كثير من الفتوحات، وكانت نتيجتها من نتائجها هذه. وكما قلتم، فالفائدة من هذا أولا هو التقارب بين الشعوب وإصلاح القلوب، وهذا هو هدف الشيخ أحمد بامبا، وهو الذي وجدنا الوزارة هنا تعمل عليه. ونشكر أيضا السلطات وعلى رأسها الوزير، رئيس الدولة محمد الشيخ الغزواني، على التسهيلات التي حظي بها الوفد القادم من السنغال وأتباع المريدية هنا في موريتانيا، حيث التقينا بوزير التوجيه الإسلامي وأعطانا كل التطمينات على أن هذه الزيارة إن شاء الله ستتخذ لها كل التدابير حتى تكون انتهاء. وأشكركم وأتمنى لكم ميمونة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السيد الشيخ سعد إبي، التوجيه الإسلامي والتعليم الأصلي، ممثلا لمعالي الوزير السيد محمد المشري، إمام وشيخ محاضر معطى مولانا، الشيخ سيدي بن الشيخ محمد المرتضى بن الشيخ أحمد بامبا مبكي رضي الله عنه، الممثل للخليفة العام للطريقة المريدية في موريتانيا، السادة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني أن أقف أمامكم اليوم باسم أهل معطى مولانا نائبا عن الشيخ الحاج المشري، محييا ومرحبا بكم أحر ترحيب في هذه الزيارة المباركة صرصارة، التي نعدها محطة إيمانية عظيمة قبل أن تكون لقاء عاديا. وأود أن أعبر بصفتي ممن تشرفوا بخدمة هذه الزيارة خلال هذه الأيام الماضية في الإعداد والتنظيم والاستقبال عن سعادتنا الكبيرة باستقبالكم واعتزازنا بما لمسناه من روح الأخوة والمحبة والتعاون في الله، وهو ما يعكس المعنى الحقيقي لهذه المناسبة المباركة. أيها الحضور الكرام، إن هذه الزيارة بل هي مدرسة تعلم أولا في الدين، ترسيخ التوحيد، تعزيز روابط، وهي قبل كل ذلك فرصة لزيادة الإيمان وتزكية النفوس وتربية القلوب على عدم الركون إلا إلى الله، كما علمنا الشيخ أحمد بامبا رحمه الله. وإننا في معطى مولانا نؤكد استمرارنا في خدمة هذه الزيارة المباركة، سائلين الله أن يتقبل منا ومنكم، وأن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه الكريم. وفي الختام نسأل الله أن يبارك في هذه الزيارة، وأن يديم علينا نعمة المحبة في الله، وأن يوفقنا جميعا لما فيه الخير في الدنيا والآخرة، وأن يطيل عمر الخليفة العام الشيخ محمد المنتقى مبكي في صحة وعافية، وكذلك سلطات بلدنا وعلى رأسهم الشيخ محمد الغزواني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala rasulillah. Barke Borom Tuuba. Salli bi taslimin ala man faaxa fi xalqihi wa xulqihi tifaaxa. Salli bi taslimin ala Abdil Ahad fil ali wa sahbi wa kun liya ahad. Mbooloo mu tedd mi fi teew, ñi bàyyi ko Sénégal ak ñi dëkk Mauritanie, kilifa yu tedd yi, ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Marta Moulana, ak mboolem invité yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi, ak mboolem délégation yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Sénégal yépp, maa ngi leen di nuyu ci turu soxna Maam Issa Mbakke, ahlu Café Touba, bintu Sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba, ak rakkam yu tedd yi nga xam ne ñoom la àndal, di ci jiital suñu mag di Sëriñ Modou Kara Mbakke moom Sëriñ Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba, ak rakkam soxna Ndey Saynabu Mbakke, ak soxna Say Xaas, ak soxna Maam Jaara Mbakke, ak bàjjan Faamaloo, ak mbooleem nag délégation yi bàyyi ko ci région yépp ànd ak soxna si. Sëñ Fallou Ndiaye Banji, Baye Alaaji Sëy, Baye Ibrahima Silla, ñi nga xam ne ñooy magi yoon wi, ñoom ñépp ñu ngi nuyoo ci seen tur. Di nuyu nag suñu sang bu baax bi ci suñu ginnaaw, di suñu yaakaar, di suñu guide ci Mauritanie, nekk ndawal Cheikh Mamadul Muntaxa te mate ko sëkk, te mooy Serigne Sidi Mbakke moom Cheikh Mamadul Mourtada góor Yàlla. Serigne Sidi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la ndokkeel ci sa bisu maam bu tedd bii nga xam ne Yow la ko Sëriñ Touba jagleel. Dégg naa léegi oustaz wax ne suñu delloo ginnaaw 123 at la fi Sëñ Touba nekkoon. Te ñun 123 at yooyu ñu avancé ko, suñu fi ñëw ba léegi dañuy jàmbat, te Sëñ Touba moom mësta jàmbat. Sant boromam rek la defoon muy mbiram. Diggante jàkka ji ak fee mu daan waxee ak mag ñi, ñu bari buñ ko doxee buñ ñëwee sonn caalik. Sëñ Touba nag juróomi waxtu yépp da ko daan baagante, ndax daa bëggoon a am yoolu kuy julli ci jàkka jéego ya muy dox. Te loola borom xam-xam yi nekk xam nañ ne la ci Sëñ Touba wax ñëpp dégg nañ ko. Kon nag Mbàkke, bis bii dara taxul nga woote ko lu may bëgg a dimbale nit ñi. Te nag daa am secret bu ci am ren. Ren jii ay gàllankoor yu baree baree bare amoon na, waaye Sëriñ Sidi ci ak dogoom ci liggéeyub Sëriñ Touba bii moo tax édition bii di 2022 ñu def ko. Te édition bii dafa am mbir mu ci feeñ. Sarsaara yi weesu yépp, Sarsaara ren gi képp moo ci sant Mbàkke. Amul benn Sarsaara bu sant Mbàkke bu dul ren, ndax 22e édition bi mooy sant Mbàkke. Mbàkke baa gi ñaar la, keef gi 20 la, muy 22. Ren mooy 22e édition, ñu tuddee ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kon édition bi moo sant Mbàkke. Kon loolu day wane ne Sëñ Tuubaa nangu na ko. Ñun ñi ànd ñëpp dem xam nañ ne 2004 ak léegi ni yoon wi nooyee tey musu nee nooyee, ni mu sedde musu nee sedde. Yàlla na continuer bañ àgg ci ñibbi. Kon Sëriñ Sidi, soxna Maam Isa nee na daa am lu ma sa wax, moom lay feddliwaat. Dane sëñ Masamba daa toppoon Sëriñ Touba, sëñ Modou Faty Khary ku fi mas na nekkal sëñ Touba dalaa topp. Moom itam nee na bi mu la ëppee ay at ci Mbàkke, teewul nag def na la ngay ab sangam, mu jiital la topp ci sa ginnaaw. Loo wax moom la soxna Maam Isa wax, loo waxul soxna Maam Isa nee na waxu ko, ndax yow la fi sëñ Touba teg. Te sampab Sëriñ Touba ku ko jiima yëngal da ngay sonn, waaye du yëngu. Sëñ Touba nee na sama barke àgg na ci ab ëkk su ma ko romboon teg ci sama loxo mu jebbi, ndax sama barke moo toll noonu. Kon nag Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga wér ci barke borom Touba. Li ci dollee ko nag, ñu may ma rek benn minute ci sëñ Abdou Lahad mi ngi ko tuddee tamay tuddandoom. Li ma ciy wax mooy sëñ Abdou Lahad dafa am dogu gum def goo xam ne kenn fekk ko ci. Dane yaakaar ji sama baay am ci man ba tudde ma Abdul Ahad jaamu kenn ki, su ma ko naree mooy yàlla bu ko sama bakkan fekkee. Kere bi mu gënee jamono, sëñ Touba juróom-ñaari wax la wax. Dane fekkut ci kaw suuf ku ko gën, darajey Isaa la indaale, tudde naa ko Abdul Ahad. Ku man aw turam sa yaram aram na sawara, ku ko mag gën na la toll ni leen ko magee, ku mag gën na la lu toll ni leen la magee. Ne soxna Fatja, demal ci xaalis ba nga sëq indi ngëbal ko, ndax li mu bëgg ci alxuraan su ëllëgee moom ma koy defal. Mu ne gëm ak wóolu ak yaakaar duma ko def ko du Cheikh Ahmad Bamba. Julli baax na naxam, woor baax na naxam, natt asaka baax na naxam, waaye ñëpp Serigne Touba te bañ ko boole dara moo gën lépp. Kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad borom bés bi. Yàlla ñu ko yàlla fayal. Serigne Sidi yàlla na fi yàgg te wér te ànd ak ay rakam. Sëñ Mohamed, soxna si dane moon lii muy joxe da ko daan teg ci loxo Ousmane Samb. Sëñ Ousmane tey dafa am gàllankoor, bëggoon na nag mu ëpp nii, waaye dafa am yu ko Sëriñ Muntaxa digal jumaa ja. Sëñ bi dane ko feeg liggéey bi jeex del joxe ndékki yi. Bët bu seen ndékki li 7500 la, te xamuñ kañ la liggéey bi jeex. Loolu xam ngeen ne aw sas la. Bët bu set daa may dem ca jumaa ja di séddale ndékki ya. Loolu mooy bu njëkk bi. Beneen bi ci dollee ko mooy ni mbir mi bettee ak ni dëkk bi mel. Moo tax mu ne lii tàmbalee na ko, am na loo xam ne sëñ Ousmane Samb sax ñu dolli ko ci, waaye Ousmane daa mujj am gàllankoor. Waaye lii 100 000 la, neen nañ ko defal ci liggéey bi. Déwénati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayadahullahu wa nasarahu wa hafiza, ku ñaanal taxawaayam yàgg lool te mu ànd ak wér, ku ñaanal lampam ba Sëñ Amdi Xadi Fall ak mboolem waa axlu Mbàkke ak mboolem cheikh yëpp. Di ñëw ci jataay bi di nuyu, di jiital Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, góor yàlla, di ko ñaanal taxawaayam yàgg, moom ak waa axlu Mbàkke gi nekk ci suuf baas bi yëpp. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Di nuyu sëñ Cheikh Fatma Fall mi nekk mu fegg mi feggoog ñun, moom te mu yóbbaale cheikh yëpp. Kon ñun dañoo yor kàddu yi sëñ Basiiru Mbàkke Mbul ibnu sëñ Muntaxa, moo ñu jox ndigal ñu jottalil ko ay kàddoom fii ñu toog nii.
Kon Sëriñ Basiru Mbàkke Mbul ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullah wa raa nee na mu ngi nuyu waajuram Sëriñ Sidi Mbàkke, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko te wéral ko te sàmm ko ci bépp fan. Sëriñ Basiru nee na mu ngi sant Sëriñ Touba bu baax ci jàppale gi muy jàppale waajuram Sëriñ Sidi ibnu Sëriñ Mouhamadul Mourtada ci wàllum forage bii. Nee na mu ngi ci sant Sëriñ Touba bu baax. Nee na mu ngi xamal ñëpp projet de construction bi, nee na karmat nañ ko, bind nañ ko nam waree. Waaw, mooy projet bi nga xam ne moo war a taxawal forage bi. Nee na bind nañ ko nam waree. Nee na mu ngi nekk en cours. Te ba tax na jamono yooyu weesu, nee na yebaloon na fi ay ndaw ñu doon ay ingénieur, ñu ñëw fii ci Sarsara, ànd ak waa fédération bi, ñëw def ay étude, maanaam ay jàngat ci wàllum def ay natt ci wàllum xóotaayu forage bi nu mu war a toll, waaw, ngir xam ñaata mètre la war a doon. Kon dootul yàgg dara, nee na dootul yàgg dara, dana fi yebalaat ay ndaw ngir ñu ñëw xool nees tàmbalee liggéey bi, incha Allah. Waaw. Kon Sëriñ Bassirou nee na mu ngi soññe jullit yëpp ak murit yëpp ca noonee maamam woote woon, ñooñ géej ak ñooñ jéeri ci liggéey ba, ci liggéeyam ba. Nee na mu ngi koy barkeloo di ko woote liggéey boobee di forage bi, waaye rawatina waa ëxlu Sarsara, maanaam mbooleem daayira yiy yëngatu ci màggalu Sarsara gi, ci màggalu Sarsara gi. Mu ne ndaxte mu ngi leen di xamal ne ñoom rek la koy defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu Sëriñ Sidi Mbacke Mba ak Sëriñ Moustapha Dieye, jëwriñu Banaliyal Baaxi binaa an baaxi bi xayri xadamin lil jinaani raqiya, ñi nga xamante bi ni ñoo yor liggéeyu jàkka ji. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar mbooleem kilifa yi fi teew ak seen kilifa yi ñu teewal. Siyaar bi nag, bu ñu tuddee Sëriñ Mouhamadul Muntaqa al Mbakkiyu, dina daj yoonu murid wépp. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ak yàgg ak wér, barkeb Xaadimu Mustafa. Xam naa ñu njëkkante ak waxtu wi. Ñu ngi leen nuyu ci turu Sëriñ Moustapha Dieye mi nga xamante bi ni moo jiite Banaliyal Baaxi di liggéey ci jàkka ji. Jàkka ji nag dafa mel ni bañ leen ko joxee léegi, léegi mu jege 10 at, waaye booba ak léegi it lépp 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 luñ man ak luñ mënut loolee ña ngi koy def. Maanaam nag boobu ba léegi ñi ngi woote te duñ dakk, duñ dañ di woote tamit, ndax fii ab liggéeyam yombut. Te it yaakaar naa yéen ñi fi ñëw ay waxtu xam ngeen ne ab liggéeyam yombut. Kon nag ñun ñi fi ñëw di fi def 3 fan wala 4 fan, kon xam ngeen ni kon loolee yombut. Ba looloo tax ñu leen di tàllalaat loxo yéen ñëpp. Xam nañ ni daayira di Banaliyal Baaxi dimanche bu nekk lañ koy def. Buñ koy def nag, fa nga nekk sa kër fa lañ lay fekk def ko fa. Buñ dajalee ba am ay koppar, bépp taalibe bu nekk ci gànnaar wala foo ma nekk, boo ñu joxe say koppar dañ la ko àndaaleel. Waaye sa koppar yooyee nga ñuy jox, na nga xam ni daayira bi duñ ci lekk, duñ ci naan. Bu ñuy dem, kenn ku nekk ci ñun mooy dajale waat 5000 joxe ko. Loolu la ñuy def ab dépasse, di ko dépasse ba kër ñuy ñibbi, te dañuy bàyyi suñuy liggéey. Kon nag tax na ñi ngi woowaat ñëpp, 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 di ñaan ñu jàppaat ci daayira bi, gën a góorgóorluwaat. Firnde ji ma nga ne karo yi biñ ko jaayantee matuñ 2 weer, te xam naa ni bu fekkee gros sëfalu maam lii verandaay jumaa ji, daayira bi ñoo ko def moom, keneen ci saw ñax dugg ci, parce que karo yi des na lu war a mat 100 mètres carrés, ma nga ñu denc fee ca biir, te karo nañ ñaari néegi sëñ bi, karo nañ salle de bain. Kon nag loolu Pastef la. Ñi ngi ñaanaat ñëpp ñu jàppaat ci. Suñ kàddu yi nag, xam naa dañuy gàttal ni foofu rek, li ñu bëggoon wax lépp xaju ci mbooloo mi. Waaye bi ñuy ñëw dafa amoon, comme li ñu di wax léegi, mel ni mbokku taalibe bu nu àndaloon, mu yoroon ab oto, jaayante di ñu indi lay karo. Bi muy dëpp, oto bi dafa këppu. Yàlla xanaa moo baax, mais kon mënoon naa faatu. Loolu naka taxoon ñuy tàllalaat loxo ñëpp ñu jàpp ci. Lu waay man, bu waay xeeb dara, nañu fekk fii jox ñu ko, ñu dajale ko, ndax oto bee bu ñu demee ñu ñoo koy defar. Daayira bi moom noonu la baaxoo. Kuy ànd ak ñun bu amee problème, ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu liggéey, liggéey dem liggéey sa liggéey ba mu jeex, ñu door am jàmm. Loolu ñëpp xam nañ ko. Dëkk bi sax ku fi am problème day ñëw woo ñu, ñu liggéeyal ko. Loolu ñëpp xam nañ ko. Kon nag ñi ngi ñaan képp ku teew fii, loo man lu nekk sa poos, dajale ko.
Ngeen xool borom sile yi wert yi, dugg leen ci mbooloo mi, yéen borom da bannaleel baax yi mbooloo mi.
Ñoom la Sëriñ Sidi Mbàkke dénk liggéeyu jàkka ji. Bi ñuy jógee Nouakchott di ñëw, dafa am kenn ku bokk ci ñoom yor otoom, jël bagage yi ñu doon indi muy karo yi, yeb ko ci oto bi. Bi mu ko indee Sarsara, wàcce ko di dellu Nouakchott, oto bi daanu ci yoon wi, mu am ci ay gaañu gaañu yu metti. Oto ba nag yàqu na yaxeet. Waaye ñoom li ñuy sàkku mooy ma nga hôpital te ordonnance yi cher na. Dañoo bëgg taalibe yi jàppale ko ci ordonnance yi, te buñ mënee defar oto bi tamit ñu dimbali leen ci luñ ko mën a dimbalee, ndax oto boobu oto buy liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Dañ daan luye ji ay Hilux di ci def bagage yi di indi, moom mu jaayante otoom, daan ni laajuma leen gasoil, laajuma leen dara, yeb leen bagage yi ma yóbbu ko. Biñ ko yebee wàcce ko, bi muy del di ñibbi la oto bi daanu ci yoon wi. Loolu la jëwriñ ji doon leeral. Ñu bëgg ñu jàppale leen ngir jëmmi Sëñ Tuubaa jëmu jooju, ba Yàlla fëgg boppam ba mu dellusiwaat ci liggéey bi, te daamar gi mel na mu war a mel. Loolu la jëwriñ ji di leeral. Jërë ngeen jëf.
Nee na mi ngi leen fàttali contexte bi ñu nekk. Mi ngi sàkku ñàkk guddee gi ci yoon wi, ndax li ci aju état bi tëral ko. Su mi ne kon ñu xam ne buñ fi jógee ñëpp day jàkk ji, ñu julli waxtu tusbaar, bu ñu sëlmalee ba ñaan, mooy ñaan gi, mbooloo mi tas, mooy jotaay bi, yewi nañ nit ñi. Waaw, kon nag sëñ bi ne mi ngi ñaan rek borom yëf yi, borom dëkk bi nga xam ne sunu borom rocc na ko njariñal jaam ñi ak réew yi, mu defar sunu lépp fii ak fële, te boole ñu ci kuréel bi nga xam ne jóg nañ ñëw fii ngir ziyaar si ko. Jërëjëf. Kon ñi ngi fàttali sëñ Daam Sëy, kalpeem bi wadd, permis nekk ca ak carte bancaire am ak xaalis ugu ya ak ki ci leen di ree téléphone iPhone. Waaw, fa lañ ko defewaat, moo musée national soreewut. Nee na foofu la. Nee na nag mi ngi sàkku nit ñi teel a ñëw 16 heures. Waaw, fi ñu ko defee woon daaw, ñi nga xam ne ñëwoon nañ daaw xam nañ fañ demoon daaw. Nee na foofu ñu teel a ñëw ndax jotaay bi mën a teel a yemb, ndax waxtu wi ñu nekk ci réew mi, couvre-feu bi ñu nekk. Kon bismillah. Kon tàllal leen di wax amin. Amin ya rabbal alamin. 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 Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. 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 Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. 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 Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin, amin, amin.